Mooy moom dafa bokk ci xadara moom Alaaji Salif radiyallahu taala anhu, waaye bokk ci magu Ndar yi. Baayam Alaaji Amad Mbengue Salif moom lañ tëddal fii. Maamam moo nekk fële ci jumam Alxaaji Rawxaan Ngom. Waaye wax dëgg Yàlla ku baax la, moo ak famille Alaaji Salif yëpp. Alxaaji Ma Diop, ñu ngi lay ziar. Yoon bi dafa ma bett, waaye su ma xamoon carrément naa préparé bu baax a baax, gën a waxtaan, ndax ku baax la. Ndax li gën a am solo ci nit mooy fexe ba mbokk yi, lan la ko tuddee, dajale famille. Yow yaay dajale famille bi, jokk mbokk. L'islam jokk mbokk mooy anta sil man tarham, képp ko dogoon nga fexe ba jokkale ka. Te nag bu waxee ci groupe bi loolu lay wax, su jëfee loolu lay jëf. Ñun dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, eggale ko lépp lu muy yóotu, Yàlla na jot lu kawe loolu ci barkeen ci Yàlla Muhammad. Xadara moom Alaaji Salif daal ak mboolem la ci aju, sant nañ leen, gërëm nañ leen, wax dëgg Yàlla, ndax moom mii du taxawaayam bi de, waaye dafa baax. Ku dugg ci groupe bi gisu ko sax, bu déggee kàddoom day wax ni ah, kii de mooy jokk mbokk. Te nag jokk mbokk li ci yonent bi wax, ñetti ñetti aay, ñetti kii wax yi dafa doy sëkk. Dafa ni antasil man qataaka. Waaye dëgg-dëgg mbokk, maa ngi lay dénk, déglu leen daara ji. Yonent bi dafa ni antasil man qataaka, maa ngi lay wax ni li am ba am mooy na nga jokk mbokk. Wolof nag mënul jokk mbokk. Jokk mooy kuy ñëw si yow ngay dem ci moom. Yonent bi ne waxuma loolu de, man qataaka, képp ku la dog demal ci moom. Moom nag loolu lay def. Gars yi ku ñëwul mu dem lijjanti la ba xam la, jox la kii bi nga wax, nga xam bokkaat ci biir. Mooy anta sil man qataaka, jokkal ku la dog. Mais loo wolof xamul jokk. Wolof kuy ñëw si yow nga ñëw si moom, kooku demante la. Kooku mooy dem nga lebal ma lebal la, man ak yow leblante la rek, mooy genre ndey dikki li ko tuddi ci wolof. Mais yonent bi waxul loolu, dafa ni anta sil, na nga jokk, man qataaka, ku la dog. Koo xam ne dafa daan ñëw ci yow, ngeen di waxtaan, am ay relation yu doy war, jékki ba mu yàgg sunu borom xëy na jukko ji ñaaw, abuma jukko man Muhammad, nga dem ci moom ne ko sëñ bi loolu tey lu xew. Moom nag loolu lay def, moo tax mu ñam jóge Dakar ba fii ñëw fii. Ndax ma bett, waxuma dara, xaw ma si dara, xaw ma si dara, wax dëgg Yàlla. Bu ma xamoon day ñëw fii naa gën a préparé waxtaan ci moom, parce que xam ne groupe bi noonu lay doxe. Mais dafa ma bett nii. Kon anta sil man qataaka, ñu ni ko ñaareel bi mu ni waa afu man, maanaam nga jéggal koo xamante ni dala tooñ. Mu wax fa am man zalamaka, koo xamante ni tooñ na la. Yonent bi ne nga mën fayu lool, mën ko yóbbu dig ñu teg ko ci place. Moustapha nee na bu ko yóbbu dig rus ma ci, baal ka rek te Yàlla tax. Ab mujj ko. Ñu ne ko ñaar ñetteel bi mu ni wa tuuti an man xaramaka, koo xamante ni bu ko Yàlla joxee teraanga ba muy séddale, dana jox ñëpp ci koñ bi, mais yow du la jox. Su la Yàlla séddee teraanga ba ngay joxe, woo ko ba mu njëkk ñëw, nga ne ko jëlal ba noppi. Kooku nag jukko yu sérieux la moom, kooku moom yombul moom. Kon nag ñu ngi lay ñaanal xaaj ma jóg. Waajuram bu góor moo tëdd fii. Mama Xaaj Salif moo tëdd fële ci ma Alaaji Rawaan. Ku ne xam na ne Alaaji Salif ak Alaaji Rawaan benn lan, duñ ñaar. Parce que maam Rawaan ko rek bi mu pare fii ci lew na, dafa ne Alaaji Salif daggal, bul may kenn ko sant Ngom, bul may kenn ko sant Ngom. Mais may na kenn.
Man
Caatu Alaaji Rawaan la may, muy Alaaji Malick Ngom fii. Ca Alaaji Malick Ngom. Waaye Alaaji Malick Ngom moom moo gore ni man, ah, sama baay Salif mi du ma gën gore, naa ko may fii mu def jàngalekat daara ji fii. Avant ñu judd, jàng ak jàngale moo fi musa am. Fii lañ doon jàngalee. Moo tax tey xale yi ñëw fii tey leen te moo tax lii daal kërim la. Xale yi tey leen biir di ngeen ñëw tey. Tey ji leen biir parce que la veille leen waroon jàng, mais tey leen biir. Allahu akbar. Moo tax daal man daal kontaan nañ bu baax. Xaaj ma Jóob, ñu ngi lay ziar, yow ñi nga àndal yëpp. Yal na Yàlla sàmm leen, sagal leen, macha Allahu taala. Di nuyu xadra moom Alaaji Salif Meng yëpp, di leen ziar, di ko seedal ni moom wax dëgg Yàlla ku baax la. Di ñaanal Yàlla soxnaam soosu nga xamante ne moo demaloon Màkka, ah, soxna Aminta, yal na Yàlla nangu yëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu sunu yaay soxna Fatou Meng, ku baax la, mooy ndeyu daara. Di nuyu ñëpp, macha Allahu taala, ñu ngi jéggalu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Tabarkalla ñang, ñoo ngi lay ziyaara, di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin, sant sunu borom bi, di yokk rek fu ñu toll di ko sant ngir xéewal li ñuy defal, ndax lépp lu mu defal rek xéewal la. Li ñu xamal, lu ñu xamul, lu metteeg lu ñu jàpp ni lu metti la wala lu ñu jàpp ni lu neex la, lépp rek ay xéewal la.
Lii nag du hasard.
Wallaay, wallaay.
Comme ni nga ko wax rek.
Wallaay.
Sunu borom moo ko programmé.
Wallaay, wallaay, li kay.
Mënoon na am ñu dem, ndax dem bi ñu fi ñëwee, si ajuma bi dañu fi ñëw. Sunu mbokk Gendar yële tudde woon ñu gaal.
Dëgg la.
Tudde woo ma gaal. Ma tuddee gaal. Ah, ma ñëw nag seet samay mbokk, ndax loolu dafa rëy si man, dëkk Gendar ñu tuddee la fa gaal. Te nee nañu Gendar tudde la fa gaal moo gën jafe tudde la fa nit.
Wallaay, wallaay.
Kon nag ma ñëwoon ànd ak samay mbokk, kontaan si ñoom, bégal leen, sant leen, delloo nag li ma sunu borom bi may, ma bokk ak ñoom. Ah, ndax Gendar amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ëpp itam Ndar, amuñu lu ëpp itam Maam Alaaji Salif Mbengue.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ma ànd ak sama mbokk yi nag jógee Waagu Ñay.
Ndeysaan.
Foofu nga xam ne Yàlla def na fa mu nekk maire.
Ndeysaan.
Ah, wolof ni nit su baaxee ndax mbokk yaa ko wax. Kon nag waa Biscuiterie, yéen ñii def kii maire.
Wallaay.
Ah, ban juumu leen.
Wallaay, wallaay.
Waaye tontu bi démb la woon.
Wallaay, wallaay.
Maanaam mbokk yi ñoom ñoo ko jëkk a wax.
Wallaay, ndeysaan.
Ñoom ñu am yéene depuis daaw wala ay at ni suñu amee gaal gu bees daan la ko tuddee. Si diggante bi Biscuiterie def ma maire. Kon nag mbokk yi démb tontu noonu tontu bi. Maa ànd ak donc télé bi nga xam ne foofu la nekk, ñu ne di ñaanal ñu mu nekk barkeel.
Yàlla barkeel.
Ànd ak ki nga xam ne moo fi teewal tey maire bi, Sadio Diakhaté mi. Waaye ànd ak itam sunu doyen bi, Seck Ale, nga xam ni Gendar la dëkk, waaye moom moo jiite association Gendarien yëpp yu nekk si bit fépp, national ak international. Ah, kon nag ma ñëw fekk la fi fii si daara ji, ndax dama ni Soxla yu bare na, waaye ruus naa ñëw dugg ba Ndar.
Wallaay, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Xëy suba dellu.
Rëy na si ñun.
Te ziyaare ji moom Salif Mbengue.
Wallaay, allahu akbar, wallaay.
Loolu moo tax ma ñëw fi de, waaye xam na xat bu métti. Waaye li koy gën neex mooy suma mbokk mi nga xam ni fu mu waxee Dakar.
Ndeysaan.
Ni njabootu Alaaji Salif Mbengue ngay de. Mu koy wax nag ak wax joo xam ni dafa sore si xolam, dëggu. Sadio fu mu waxee ni njaboot Alaaji Salif Mbengue, léegi sax da see yokk njaboot Amar Cissé Pire.
Wallaay, ndeysaan, wallaay.
Waaye moom mu ni Maam Salif, du ma ñëw Ndar mukk te ñëw ma ziyaare ji Maam Salif.
Ndeysaan, allahu akbar, man na.
Ba ñu jógee di ñëw mu ni gars yi nag tooñ ngeen, mënoon ngeen ma bàyyi ma dem déyanteeg sama góor gi, man ak moom kese.
Wallaay.
Ñu ñëw na fekk la fi.
Ndeysaan.
Imam, moom mi ay waajuram ak waajuram ñoom ñoo taxaw jàkka ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ngay fierté, man dama lay xool ma ni Ndeysaan, ndekete ñay la sëñ Mansour waxoon rek.
Wallaay. Ndeysaan.
Ni ñay bu dee xàll babar doomi ñoo tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba demee di ko ziyaare ji, tàllal loxo.
Ndeysaan.
Mu ni yéen njaboot Alaay Salif, lu ngeen di tàllal loxo, jóg leen ngeen dem.
Wallaay, Yàlla moom Salif.
Seen waajur Maam Alaay Salif Mbengue.
Wallaay, wallaay.
Li mu liggéey si kër Seydi Hadji Malick.
Wallaay.
Bu ngeen yéegee si kaw garab sax mu fekk leen fa.
Sëñ Babacar, ñaari photo yi mu daan nekk saalam.
Wallaay.
Benn bi Alaaji Salif, benn bi moom.
Wallaay.
Wallaay.
Sëñ Mansour loolu la waxoon.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Mansour loolu la waxoon. Ñay bu dee xàll babar doome ñoo tax.
Wallaay meng.
Wallaay, donc nag vraiment tey bu nu ñëwee fekk la fi fii si daara ji, mooy li ma wax. Loolu babar boobu, xàll boobu, Sa waajur ma nga daan gis fii mu sonn si jàkka ji nag.
mag ñi rek la. Ñu ànd ak mag ñi rek.
Mu sonn si jàkka ji nag, papaam. Mu sonn si jàkka ji. Ba pare ànd ak dal nag tey.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ah, boo ko Yàlla si xéewalee. Lii nga xam ne nag dara mënu ko gën nag, muy alxuraanul karim. Def ko say njaboot. Tey nga ñëw nekk imam si jàkka ji. Ah, duñ def lu rek wax dëgg sant si. Ba pare nag muy waxtaan si groupe WhatsApp bu Maam Salif. Li nga xam ne ni daara la. Daara joo xam ne ñoo ngi fay wàcc 400 kaamil lañ wàcc bi année bi.
Moom kay macha Allah.
Mu si waxtaan waxtaan woo xam ne ñëpp ay wax waxtaanam. Fekke ngeen ko léegi daara ji li mu doon waxtaan. Noonu la ko defee avec éloquence bi. Dama bëgg incha Allah ndax bi njabootu Biscuiterie yi découvrir kan mooy imam Samba.
Incha Allah, incha
Parce que gars yaa ngi wax sa télé Dakar et tout. Ndekete am na ñu leen ko dàq foofu nekk sa région yi. Moo tax il est temps que les télé là di décentraliser. Ñu mel ne ñii nag ñoo ko man. Parce que yeneen télé yi am na ñu si teg seen loxo ba pare boofu fa. Du ñu bëgg yéen ñi feeñ. Waaye ñii ñooy fexe ba génne leen, feeñal leen. Bi ñuy wax léegi nii, may waaj tëj. Ndey daara jaa ngi nii.
Wallaay, wallaay, yaay na fi jóg.
Kii mooy ndey daara ji.
Suñu yaay daara la.
Mooy Adja Nafi Diop. Moom mi jël leen ko.
Wallaay.
Muy bàjjanu gox.
Wallaay. Di ndeyu daara.
Di ndeyu daara. Non, ni leen koy jëlee ndax ñëpp a bette.
Wallaay.
Adja Nafi, léppay rafet. Gis nga image bi ni nga ko génne nii.
Daf ñu bett.
Ngir mag ñi dañu bett ñëpp. Moom laa doon wax imam Samba léegi nii.
Wallaay ndeysaan.
Moom mi ndeyu daara la.
Wallaay.
Bàjjanu gox la. Su ma jumul mooy présidente bàjjanu gox de Saint-Louis.
Daara, wallaay.
Waaye nag prix Sénico bu daaw moo ko yore, moom moo ko remporté. Moom Adja Nafi Diop.
Wallaay.
Soo seetee prix Sénico yi, moom moo jógee Ndar représenté national, mu jël coupe bi.
Suñu yaay ju baax.
Ñu teral ka ngir sonn bi muy sonn ak ni muy jàppalee taalibe yi. Kon bu ñu ñëwee di wax ci Maam Salif, ñuy tëjee nii, Kon nag moom mii wax dëgg nag, ma ñëw samay mbokk Gendar tuddee ma gaal. Ma ne duma départ mukk te ñëwuma fii ziyaare Maam Salif. Ànd ak sama mbokk yi. Nga ñëw fekke ka. Kii ni moom Maam Salif ko bëgg sa xolam te masul gis Maam Salif. Mu ni du dellu mukk te gis Maam Salif. Kii mooy Adja Nafi Diop, sunu cousine. Yal na Yàlla barkeel lépp jaay seen. Adja Nafi de, soo sànnee kàddu benn sax.
Xanaa dañuy dellu rek di sant Yàlla subhaanahu wa taala, ndax lépp moom la. Te wax nga ko sa biir wax, nee nga lépp mag ñi la. Ñun liggéeyaguñu fi dara lu war tax tey ji ñu noo tudd wala ñu noo boole si lenn wala ñu noo sargal, sargal bu day na bi nu ma defal daaw, muy meilleur ndeyu daara du Sénégal. Kooku Alaaji Salif Mbeng moo ko def si ñun, waaye tamit ñi mu fa bàyyi ñoo ko def si ñun. Yàlla dogal tamit région de Saint-Louis bii ñuy wax, maay présidente régionale bàjjanu gox yi. Kooku depuis 2009 la woon. Ba bi 2013 ñëwee, ñu def ma présidente régionale bu encore bu ndeyu daara yu Saint-Louis. Kon loolu dama koy sante waat ba tey waajur yi rek. Ah, ngeen di ko baax nag, waaye mere naa la ndax gaal gi nag waroon naa xam ne tudde nañ la sax, ndax yéenay sama sang. Tey nu ngeen mel rek, nu ma mel rek yéena, ndax toppanteeg nanu, ki mag jiitu na, ki si topp topp na ci. Waaye fii lu bette ak lu mu bette bette rek dafay rafet, ndax nag sa Alaaji Salif Mbeng ba si Amadou Mbeng Salif mii ngeen fekk mu tëdd fii, man dama si am loo xam ne dama ni maa am lu kenn amul si Alaaji Salif Mbeng, ndax Yàlla dafa dogal man dong la sama yaay sant Mbeng, ma dëkk fii taq ak jàkka ji. Am nag ay seede yoo xam ne ñu taqul si ñun, bokkunu si ñun, xamuñu nu, ñoo ñëw seede ko si Alaaji Salif ak Amadou Mbeng Salif mi tëdd fii. Am na benn magu tukkuleer boo xam dafa ñëw benn bés, booba temps nijaay Amadou mii moo génn àddina, mu ñëw, ma ni ko Seynabou, mu ni ah, ma ni ko nanu jàpp nga dem ziyaari fale. Mu jàpp ziyaar tasanteeg bés boobu Alaaji Ama Cissé bu Pire, Moustapha Cissé bu Ama Cissé moo ñëwoon di jaale si. Nu sargalante, jaalante ba muy yegg. Yal na nu leen Yàlla fayal. Jigéen ji ne ku tëdd fii, sama nijaay la de, mooy sama mi ma jur mooy caat. Mu ni ma ah, jàpp leen si lii. Ma ni ko lu tax nga wax ka? Mu ni ma lii nga ma wax tey ma def ko si góor gii, dama ko gis si yoor yooru tey avant may ñëw nii sa kër. Ma gis ni nga nee ma jàppal ziyaaral, te ki tëdd fii góor gu baax la. Kon loolu man rek la ko Yàlla defal, man rek maa fi dëkk. Beneen côté bi, Yàlla def muy Alaaji Salif Mbeng mi jur Faatu Mbeng rek, mu jur Amadou Mbeng, mu jur ma, jur njaboot gi. Ah, ñu nekkandi fi nag, ñu nekkandi fi laa wax, ndax nit ki lu mu wax mu yegg sax Yàlla la. Ñu nekkandi fi nag di jaamu suñu boroom nag. Walla ah, kooku soxlawul, soxlawul. Loolu yëpp mbirum suñu boroom rek la. Ñuy ñaanal bu baax nag ki fi Yàlla desandi, muy Alaaji Adama Mbeng ak Alaaji Màggan Mbeng. Yal na Yàlla yokk seen fan, may leen wér gi gën jafe nag.
في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف كلمات أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شكل أو ارتجال أو زغلال أو ضلال. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ولا إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، برحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, ñu ñëpp ñu jàng Fatiha, salaatu ala nabi wala salaatu Fatiha, ñu yéene ko hadiya moom Alxaaji Salif ak mbooleem way dawlu. Yéene ko mbokk yi nga xam te ne ñu ngi bàyyi ko ba Dakar, te seen njiit mooy Alxaaji Madiop Meng, parce que ñun moom lañ xam, waaye moom macha Allahu taala ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla sagal ko. Parce que wallahi bu fekkoon dafa ñëw fekk fii ci daara ji, fekk fi safaan, mën na ni ah, maam Salif daal li mu liggéey kon doon waar. Waaye bi mu ñëwee li mu fekk mooy maam Alaaji Salif di jàngale Alquran Karim. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm la, sagal la, nga delloo ci jàmm. Ñu ngi ko tuddee gaal, man démb laa liir yëpp xam ka pond xolal dëkk. Waaye ko baax la, waaye tamit bàyyi na kër fi mu bokk. Yàlla na ko Yàlla sàmm, sagal ka bi jaahi nabina Muhammad.
Si mbaaxam mag ñi. Waaye nag Maam Salif def le contraire, mu jox ñëpp, xañ képp ku sant Mbeng, jox ñu sant Ngom.
Allahu akbar.
Maam Rawaan si la ko yëg ni noonu ëpp naa def, kon nañu jël parcelle be seen féetal ko Mbengeen yi. Moo tax nga gis rom Ngom-Ngom yi ñoo fi bare lu fi dëkk. Mbengeen yi benn parcelle boobu lañ fi am, ñu def ko juma ak jàkk ak daara. Denc bi ñu ko denc fii aussi.
Jël ko, jël, jël.
Lu raar la. Lu raar la, ñu àggal après na ko jël. Lu raar la. Lu raar la. Parce que jamono boobu, à l'époque, kenn daawul denc ci biir dëkk. Il a fallu que le gouverneur général de l'époque dem seeti Sëñ Babacar Tiwaawan. Sëñ Babacar ni ko dama bëgg góor gi bu génnee àdduna, ni ko Mbangu Ndare ñaane, ni kenn ko yóbbu dëkkam. Ñoom Maam Rawaan ak mag ñëpp dem ba Boqal, ñaan magu Boqal ne leen bu génnee àdduna ñu denc ko fii. Magu Boqal nangul ko ko avec hésitation rek. Mais mën nu ko bañal ndax cër bu ñu ko joxoon Maam Rawaan. Si la ni kon góor gi génnee àdduna ñu denc ko fii. Sëñ Babacar moo ko signaloo gouverneur. Bi mu ko signé ba pare, mu jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ni koy yóbbul autorisation bi nga jox ko Ndar. Fii autorisation la spéciale. Si la gaa yi tàmm nag di suul si biir.
Ci biir fu dul armeel.
Waaye nag fi lañ ko jëkk, moom fi bokk nañu jëkk suul.
Jëkk am. Allahu akbar.
Loolu la ko Yàlla defal fii quoi. Cheikh Ahmed Tidiane Sy moom moo indi autorisation bi, mooy mag mi, moo tax nag ñu denc ko fii quoi. Alaaji Salif Mbengue, yal na ko Yàlla fayal.
Am na lumière, ah. Am na lumière. Am na lumière.
Waaw.
Ayca.
Rawdu baa ngi nii.
Xam naa ne Alxaaji Madiop du mën a wax lu bari ndax parce que maamam la, moo jur baayam. Mais ñun ñii en tant que sëriñu daara dañ jàngale ngir xam-xam. Lu dëgg maam Alxaaji Salif moo nekk nii. Sunu borom fii la ko denc, mais lépp ci ànd ak ndigalu topp Cheikh Seydi Hadji Malick ba keroog mu génne fi Sëñ Babacar Sy, ñu denc ko fi. Kon moo tax lépp lu ci am rek moom, ndigal wi moo tax mbokk yëpp ni ci wax loolu la. Daanaka mbokk yi dañ ciy wax muy gën a leer ko ñun, parce que ñun ay.
Ba muy génn àdduna, imam, mag ñi duñ la bàyyi noonu. Ndax barki démb rek mooy góor gi Madior Cissé, érudit bu bokk yi gën mag si Ndar. Ba muy génn àdduna, doom yi nee na seen papa daf leen woo 2 semaines à l'avance, ne leen nekkatuma nitu àdduna. Ndax Seydi Hadji Malick yebal na sëñ Babacar, ñu ànd ak El Hadj Rawane ak Maam Salif fu ñu may jël si. Moom mi itam Maam Salif, dernier vendredi du mois de Ramadan bi ñu fêté foofu à Dakar sa école ba, nga xam ni tàkkusaan ba la génn àdduna. Sëñ Mansour Sy, xalif général, nee na dafa toog, sëñ Babacar feeñu ko ni ko demal Ndar nga feet seetale ma Maam Salif. Nee na sëñ Mansour Sy, si gàttal, moo ñëw Ndar àjjuma boobu, moom moo tari sóoratu Yaasin, te bi muy dugg si mag ñaa ngi Ndar ñoom toog ni ko fo góor gi mi ngi si biir, waaye mi ngi naan Seydi Hadji Malick, Cheikh Ahmed Tidiane ñoo jëm si moom. Mu dugg ñëw, nee na sëñ Mansour Sy, xalif général, neen maa tari sóoratu Yaasin, maa defar Maam Salif. Génn wax waat na ne Maam Salif génn àdduna. Kooku mag ñi, Yàlla de seen loolu soo defaree loolu. Yàlla leen Yàlla fayal. Yàlla leen Yàlla fayal. Keroog sëñ Mansour Sy, xalif général, nee na bi mu ñëwee fii, mi ngi fekk fii taawu maam El Hadj Rawane. Mu ne ko góor gi El Hadj Salif génn àdduna. Sëñ Mansour moo tàggee waat Ndar El Hadj Salif. Mu ne ko góor gi yow foo jógee? Kañ nga ko yëg? Mu ne ko man dañu ma fëxal. Biig la ma sëñ Babacar fëxal ni ma demal nga seet sa maam Salif. Kon nag ñu ñaan, ñoo ngi si yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Imaam, ñaanal ñu dem. Nga ñaanal ñu.
Fatiha, jàng Lixlaas, saat Fatiha, parce que ñii liggéeyal ni Yàlla am nañu bëgg, mais ñun ñoo bëgg daal seen barke. Ma jóg bi bàyyee ko ba Dakar, ànd ak famille yëpp, ñun lu ñu si ñun, parce que tamit lii ndaw, parce que moom mii fu mu nekkoon ba nga nekkoon fu mu toog am lu mu bëgg, mais ma jóg da nga def dafa rëy si ñun. Parce que moo tax ñoo nekk si jàkka ji, mais bu la neexoon nga toog def sa email envoyé ko, parce que oustaz dafa mën a def, mais moom mii dafa am nag yëg-yëg. Doonte sax tudd nañ ko gaal, mais dafa ànd ak lépp ne man sa nag laa dëkk. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla sàmm. Salif a ngi nii. Ëllëg yawmal qiyaam, lu Alaaji Malick am xool it lay Salif am na ci.
Kon ñeneen ñi nag. Ñeneen ñi nag.
Bu amee am na.
Non, non, yii yeneen xam yi laa wax.
Waa ñii ay doomu ndeyam lañu, ñii ay soxna lañu. Ma jot présenté leen.
Kii doomu góor gi la. Moom la tudd Pambay Mbengue. Pambay Mbengue defal ko ñoo ngi Dakar. Fii tam soxna Assounam, soxna Assounam.
Teen bi loo si ñaan Yàlla am ak loo si mën ñaan, li ma la bëgg rek mooy bu ñaan ko moom, mais loo si ñaan, billaahi des na ko am. Man 15 at ak caabi sama papa ñàkk ma.
Saa yi soo paree nga defal ma si. Jëlal.
Billaahi teen bi loo si ñaan Yàlla, Yàlla may la ko.
Loo wax da nga ni bu ko kenn naan.
Non, mën nga naan, mën nga diw. Teen baa ngi noonu. Xaaral ma may la biteel.
Butéel la nga ni.
Non, xaaral ma may la loo baax.
Waaw.
Billaahi loo si ñaan Yàlla may la ko.
Xaaral ma kii
ko torche tuuti, ah.
Eh, amee.
Xoolal waa jàkka bi nekk lii, nit dina fi julli 10 at doo xam ne teen, mën nga fee julli loolu 10 at doo xam ne teen a ngi fi.
Non, loolu nag doo ko mës a xam.
Est-ce que yow dina leer ci yow?
Si, ñu feeñ bu baax.
Cey mag ñi, Yàlla na leen Yàlla fayal.
Ah?
Non, kii laa, sama jigéen bi laa xool.
Na fees, na fees Sadio.
Loolu doy na.
Kon daara Alaaji Salif, ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmm ñëpp.
Amiin.
Bi jaahi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.